Touba Xayra, Touba Xayra, Touba.
Yéen ñi dëkkee jaaxle ngir am ay meubles yu baax te ànd ak qualité, enfin la solution ñëw na ak menuiserie tapisserie Touba Xayra. Lépp loo leen soxla ci wàllu meuble ci seeni salon ak ay fauteuils de qualité exceptionnelle, chambre à coucher wala nga bëgg réfection, maanaam defaraat ba mu yànj lool, bul am jaaxle, dawal gaaw chez Touba Xayra tapisserie menuiserie. Yemul foofu de, ñi bëgg seeni coussin auto ànd ak jamono ak qualité, Touba Xayra moo si mën. Loolee lépp mbokk yi ci ay prix, maanaam njëg yu exceptionnel, jàppandi lool. Jàpp leen adresse bi, ñoo nga ca Géejawaay fa pare ak tournal Serigne Assane Fall ak ca Kër Massar Cité Safco. Ay ndaw yu sawar, dynamique te mën la ñuy def ñoo fa nekk. Mën nga également aussi def sa commande ci lépp loo bëgg ci wàllu meuble. Loolee ci 77 498 72 72, 77 713 94 57 wala ci 76 490 72 12. Ak menuiserie tapisserie Touba Xayra, njàmbatu ci wàllu meuble jeex na tàkk.
Touba Xayra, Touba Xayra.
Jërëjëf mbokk yi, amaat mbégte ak contentement bu baax a baax jano yéen si site bu mag bi di Lutte Motivation, di leen jaajëfal, mais di jaajëfal ñi nga xamante ne ñoom ñoo tëdd ci lal hôpital yi, di leen ñaanal li nga xamante ne mooy wér ak wér le, di ñaanal tamit ñi nga xamante ni caabi da leen féete ginnaaw ñu mën a génn wéy li nga xamante ne mooy seen activité, waaye di ñaanal tamit way dawle yi, di ñaanal réew mi jàmm. Nee naa leen lu dul jàmm, jàmm ko gën, te jàmm gën jama. Mbokk yi, comme ni ñu koy defee saa su ne, bu actualité amee ñu ñëw seet ci coach Assane Ron, waxtaan ak moom ci li nga xamante ne mooy actualité. Dama koy bàyyi mu nuyu yéen, bu ko defee ñu wéy li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Coach, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Waaw, ginnaaw auzu billaahi mina shaytaani rajiim. Xalil, nuyu naa la bu baax, nuyu Cheikh Tidiane Al Maktoum, borom garaatu rëy yi. Tey moom du ma la wax dara, dama lay bàyyi rek. Nuyu sama góor gi Baye Daouda Sall, di ko ñaanal wér ak gudd fan. Fa laay doxee nuyu Abo, taalibe Sëñ Abdou Karim, di ko ñaanal Abo, naan ko yàlla na loxo bi sedd guy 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 guy. Xoolal Abo ni ma def, regarde ça, kenn du Abo, taalibe Baye Karim, borom rafet. Maa kontaan ci yow.
Lu takkul baaxul.
Abo, am naa gel bu bees démb, lépp grâce à Ndiaye yi. Abo, kenn du yow. Fa laay jaare nuyu commandant Dieng bu baax a baax a baax, Pikine tali bu mag. Nuyu commandant Ndiaye bu baax a baax, ceeg police yëmbal. Nuyu Seck Ndaanaan, police aset naa. Nuyu Assane Ba sama rakk. Nuyu sama ñetti doom nag, Sira bu Pap Ba ak Bamba bu Pap Ba ak Kina Ndiaye bu Pap Ba ak seen yaay Ndey Sow. Maa ngi leen nuyu di leen bége. Di nuyu Fallou borom gaas yi. Maa ngi koy nuyu bu baax, nuyu Seyna biir yëmbal. Ñu dugg ci waxtaan bi.
Coach, su ma la nee làmb yëngu na, lan nga may wax?
Otoraay bu jubee gaar day corne. Mënta ñàkk. Alburaax dafa xam li muy boole. Daa xam ni muy nduggee te day neex. Waaye làmb dafa jot ñu xaw ko joyantu tuuti. Parce que Ama référence la. Soq ref kii Franc référence la. Tey ci côté Ama laay wax. Fay dañ leen a fay xaalis pour ngeen neexal bis bi. Waaye fu fay ñu leen xaalis pour ngeen guerre. Déedéet. Xas-xas loo mën naa am ci làmb. Waaye dóorante jaaduwul. Parce que tey lii ñu Ama Baldé def ak Franc, xale yu ndaw yi ñoo ko waroon def. Bu ko xale yu ndaw yi defoon sax, nga ne booy kat tey ñu ko tempérament la wala xamuñu expérience.
Xaaroon nga ko wala lu la bett la?
Xam nga nag nit boo sàgganee ba mu boot la. Boo sàgganee ba mu boot la. Bul sàggan ba mu rogganti la. Bul sàggan ba mu sexal la bébéro. Franc stade nu mu tudd stade bële. Lamb jee passé première face à face. La ko Ama boot. Rogganti ko. Bu def loo mu sexal ko biberon. Waaw kay.
Lan moo ko ci nar a fekk?
Non, loolu moom problème moom mook CNG la. Waaye li gën a wóor mooy il faut mbëri nite. Parce que ay millions dof du ko téye. Encore xadar da am fu muy yem. Aal da am fu muy yem. Ñu waxante dëgg. Am nga droit nga xas-xas loo ko Franc. Franc xas-xas loo yow. Waaye ay dóore soxluñ ko foofu jour boobu.
Keroog kan moo tooñ?
Ah, Ama moo taqal waa ji affaire bi, waa ji dóor ko du sot ko si ndox mi mu dóor. Soq boobu gis naa ko muy dóor.
Soq bu ndaw.
Gis naa ko muy dóor. Jackson gis naa ko muy dóor, xaw ma jëm tudd. Jacob gis naa ko muy dóor. Parce que image yi ñëpp gis nañ ko. Te loolu mën naa ñàkk. Jacob fay ñu ko. Pour mu du moom bokkul ci làmb ji, kenn jox ko avance bi. Soq bu ndaw kenn jox ko avance bi. Ama lañ jox avance bi.
Mais Pikine ñoom ñoo koy wax. Boo laalee kenn.
Dafa mel ni laal nga ñëpp.
Non, boo xool man mii doomu Pikine laa. Année Pine Ridis. Ridis laa juddoo. Bu dul Pikine laa jàngee métier. Te armée lu Pikine yee bu ñu ne woon ku ne sa néew kaay jëli ko. Camion laa yóbbu 16 21. Kenn gënu maa nekk doomu Pikine waa, waaye dëgg la Yàlla bëgg. Nañ nekk ay nit. Ama moo naa xas-xas loo ak Franc ba suba. Dóor na ko keroog mu neex mu doon mu tollanti ko tey. Waaye nag jinax bu dagg, ah, nu koy waxee saxati, lu feeñ ci ngoro gi rek, lu feeñ ci sëy bi feeñ na ci ngoro gi. Waaye bu ne ko woon tëf. Mu ne ko Franc ne ko tëf. Kon du ne waat ko tëf.
Mais lan mooy bu lu feeñ ci ngoro ba feeñ na si sëy ba?
Lam ko defoon ci première face à face ba.
Waaw.
Mu réussir.
Waaw.
Moom la ko dollil. Dooru ko woon ci première face à face ba.
Poñe ko.
Poñe ko.
Waaw.
Mu ne teg.
Waaw.
Mu ñamalaat ko beneen rek.
Jàpp nga ne mën naa ñamaat ci diggante bi?
Ah, lii de bu dakkut. Dina ko ñamalaat beneen. Muy ñett. Après ñu doog a bëri nag.
Mais coach Ama premier face to face bi. Ñëw na poñe Franc. Deuxième bi mu ñëw am lu mu ko xëpp dóor ko. Mais coach Ama lan lay wër? Day natt Franc wala dafa am loo xamante ni da koy seet ci moom wala lan la wala lu mu gisagul la?
Xam nga ñett daa am. Lamb da ngay lambaatu ci mystique. Lambaatu sur le plan mental. Instant bi Ama da koy wër si mystique. Di ko nax ci xel. Franc nag bu jàppee Ama ci même rythme bi, mën naa juum ci biir làmb ji. Parce que Franc xas naa mer ba pare. Les jours combat nag pour mën a génn ci, il faut mu raxas cerveau am fàtte lépp.
Ok.
Waaw.
Ok.
Parce que Ama ngi marqué point de. Mu des point bu mag bi nag.
Coach nga ne?
Ama ngi marqué point.
Waaw.
Mu des point bu mag bi. Damaa xamul troisième point ba mooy dina ko marqué wala du ko marqué. Waaye marqué gum na deux points.
Moom Ama Baldé.
Waaw. Lamb na stade. Lamb na démb.
Ok.
Damaa xam dina lambaat nag.
Mais li jaaxal gars yi mooy gis nañ si ok Ama Baldé bu stable, Ama Baldé bi nga xamante ni gisuñu fu mu meree, day ree, mais à chaque fois dañuy gis Franc mu ne këj mel ni lu mer ak yooyu noonu. En même temps tamit gis nañ bu ñu taxee jug Ama laalante ak Franc am lu mu koy laalale affaire yooyu. Ama dafa mel ni day làmb.
Non, Ama day làmb. Te tey gis nga làmb ji nii mënul yombee noonu. Parce que Ama tey dafa dugg ci benn cirque bu garaaw. Cirque bi mooy dafa wàcc bàmmeelu baayam. Te Franc dafa nekk ci dynamique victoire boo xam ne ci 5 ans yi wala ci 6 ans yi ñëpp kuñ sol naa nga xool fi ngay tëdd. Ama daan fu yaramam tàng. Moo jox leen ma xale bu bëri wax bi.
Waaw, kii di bal bal.
Waaw. Kon Ama am na lu mu yaakaar. Franc moom lu waay waxati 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 xam ne daa am doole. Franc moom Ndakaaru fi mu toll nii, du ma ne mbër du ko daan de. Waaye mbër ëpp ko doole fi mu toll nii.
Ok.
Te mu ngi vitesse boo xam ni te li gën a garaaw ci làmb la Franc mooy loor luur bu oyof la.
Ok.
Te ku mu sol naax, balaa ngaa ximili ko mu xool fi muy jaar dem yoonam. Waaw.
Li jaaxal gars yi mooy Ama Baldé ne bu Franc dëggalee boppam dina ko daan ci 30 secondes. Franc ne moom tamit dina daan Ama Baldé ci 30 secondes bu dëggalee boppam.
Làmb jooju li ñu wax ñoom ñaar mooy am. Franc du arrière. Ama du arrière. Ay 9 points lañ. Ay Mbappé lañ bii rek lañ xam. Du ñàkk nag kenn dóor mu génn cornel wala 6 mètres. Waaw.
Du ñàkk ci biir match bi dinañ am li nga xamante ne mooy occasion.
Waaw, par force day am occasion. Kii du koy dóor mu dugg, kii daf koy dóor ko mu doon cornel Mbappé na mbaa lii 6 mètres. Waaw kay. Waaye li gën a wóor, ñaari fausse garde lañ. Kon pied droite ngay bëri ngay jiital te côté gauche la ñuy bëree. Ñu ñaan ci côté càmmoñ bi lañ jëm.
Ok.
Seen xeex ci càmmoñ ba lay jëm. Seen song ci côté càmmoñ ba lay jëm. Li may wax nag ku xamul làmb mënoo xam li may wax.
Dëgg la.
Parce que mënoo teg pied droite jëm ci côté droite. Ci côté gauche ngay dem.
Ok.
Bu ñu ko reesee fii la ñuy départ jëm fii. Bu ñuy song côté bi la ñuy jëm. Léegi nag fa làmb ja nekk mooy ki gën a muus waral. Waaw, ki njëkk a dóor tëf. Sama ram du fayu waral.
Li ñuy wax ci loxante ci signature ba kii waat ci bàmmeelu baayam yooyu dara la wala?
Xam nga waat dafa nekk loo xam ne beneen circonstance la.
Waaw.
Parce que Baye Pël waatoon na fii moog Brise de Mer.
Waaw.
Ne ko barki waatal ko Yàlla rek dama lay daan. Kee daan ko Bécaye Mbaye tegalaat ko vidéo bi. Xam nga waat tamit yaram bu tàng la rek. Waaye waat bi gën a wuur. Waat benn waat moo am. Mooy billaahi wallaahi wa tallaahi. Benn waat bu waay waatee da lay nax rek.
Ok.
Waat bi Yàlla jàpp lislaam jàpp ko. Mooy billaahi wallaahi wa tallaahi. Benn waat boobu yëpp waatu mbedd la.
Mais gars yi am bëri yu si bëri dañuy waat barki Rasulullah dinaa la daan te léeg-léeg sa combat bi mun na bañ a demee noonu.
Benn waat moo am mooy billaahi wallaahi wa tallaahi. Yenn waat yëpp existé wul.
Kon Ama lu mu wax noonu newul lu
Bu ko kenn jàppee dara du dara.
Tey bu doon ci sariya, benn waat mooy waat bu dangereux, mooy billaahi wallaahi wa tallaahi. Boobu waat laa xam mooy waat bu dëggu bi. Waaye yéen yëpp ay waatu ismul fuxoos la.
Est-ce que du ñëwee noonu comme que waat naa ci sama bàmmeelu baay affaire yooyu, est-ce que du ma ñëwee noonu ci 30?
Non, Ama moom du arrièreal Franc. Te Franc du arrièreal Ama. Parce que ku ci nekk am nga loolu lok. Ama dafa bëgg a corriger Franc, wan ne ko yow sa làmmiñ dafa rëy. Franc da koo bëgg a wan ne man mënumaa yëngal. Moo tax làmb ji am enjeu. Làmb pression la de. Te boo buñ dëggalee seen bopp xeex, ardo mën na ci am.
Dóorama dóor avantage kal.
Ñoom ñaar ñëpp, parce que ku ci ne sa bara diis na. Waaye Ama moom bu ma ko indi woon, dama naan ko bul bëreeg Franc. Fu mu jógee roosel ay coup daw daje ak moom. Ama képp koo bëgg na fatt falaam. Parce que tey boo xoolee carrière Ama, Ama benn yoon la fi mbot nit mu contre Modou Lo. Dëgg loolu dëgg ci carrière am yëpp.
Waaw.
Yim daan yëpp plaqué, takk, bëtt, weñ. Franc du mbot. Fii la fàq, nooju, bëtt, wéy la ak dóor mu daanu. Kon dañoo nuru ay bagages. Ñoom ñaar ñëpp ku ci ne fatal sa ruq. Sa ruq kaña.
Ok, bu dee bëree ñoom ñaar.
Dañoo nuroo bëree.
Ku ci ëpp ndox du bëri.
Non, xam nga ñoom ñaar dañoo nuroo bëree. Parce que ñoom ñaar ñëpp ay sonkat lañu, seen loxo yu bëre. Waaye seen tànk du bëre. Franc carrière am boo xoolee tey boo duggoon YouTube, Franc musuma gis mu mbot kenn. Ama musuma, benn yoon laa gis mu mbot muy Modou Lo. Foo mbotee ak gis nga ko. Ama daa bët Balla Diouf. Dox ci kaw Bébé Saloum. Boy Pël gis nga ko. Kontu guy gis nga ko. Ama loxo lay bëre, ay bara la ñuy bëre, ñoom seen bara mooy xeex mooy bëre. Moo tax ku ci njëkk a dur coup perdu, sa morom bu la remiser lu ne mën naa xew. Ku ci njëkk a doo coup perdu, sa morom bu la riñaanee lu ne mën naa xew.
Kon daal mën nañ xaar combat bu rapide.
Ñaari mbër lañu yoo xam ni seen tànk du bëre, seen loxo yu bëre. Te Ama bu ko Franc fii de droite, bu mbotee Franc yokk ko.
Ok.
Waaw, te Franc.
Waaw.
Te Franc du mbot tamit.
Ok.
Te Franc du ak Franc mun na musuloo bëreeg mbër nga àgg ci ay tànkam. Ama mus ta bëreeg mbër nga àgg ci ay tànkam.
Ama jël na tànk Franc, coach, foofu.
Waaw, foofu dëj mën na faa am. Plaqué mën na faa am. Parce que Franc mën na tey ñaari bëre mooy am. Mën nga tàpp cuisse bi, daw bàyyi ko jël ndigg la. Daw plaqué ko. Mën nga tàpp cuisse ba, daw jël ndigg la, daw takk ko, daw weñ ko. Mën nga tàpp cuisse ba, daw takk ko, dur ko caxabal. Foofu am na trois temps.
Ok.
Te loolu Ama Baldé mën na ko, loolu Franc mën na ko. Kon njëkk jël la.
Saa yoo déggee ni Franc daw na songu Ama Baldé, foofu lan moo nar a xew, coach?
Benn affaire rek moo fay am. Bu Ama tëruwul ñàkk na. Ama saa bu Franc jógee na ko bal roose ko mu génn, bu mu ci bañ dem ardo. Combat bii nii, Ama bu ci bëggee am ndam, lu Franc bax na ko ngeer.
Ok.
Waaw, parce que Franc moom mënoo koo téye ñëw. Te Franc bu duggee day génnaat.
Ok.
Su génnee day dóor, day ñëwaat. Parce que Franc li mu wuteeg luur yi mooy Franc luur bu oyof la.
Ok.
Franc dafay luur bu moom yaramam. Li mu yor du ko moom te xale la. Ama nag daa war a indi par expérience.
Ok.
Parce que Ama moo njëkk a bëre. Ama boo xoolee rawee na Franc ci làmb lu mat.
3 ans, 4 ans.
Waaw, kon léegi Ama boo amul expérience, Franc dina ko waaxu.
Ok.
Parce que Franc moom dafa jàpp ne bu doon nelaw sax Ama mënu ko yëngal.
Ok.
Ama nag boo gisee muy ñëw di indil waa ji bur bi, dafa am lu muy natt, am lu muy peese, am lu muy jeex.
Est-ce que jàpp nga ni gis na ko?
Bu ko gisul ba léegi du ko gaaw a gis. Parce que seen làmb li des matul un mois. Waaw, instant bii si face à face tamit.
Ok.
Bu fekkee xam tamit. Galaaj baax na de.
Waaw.
Waaye li gën a wóor mooy technique.
Doole.
Ak doole ak fit. Làmb jooju ñett yooyu moo koy gagné.
Seen état de forme ñoom ñaar, nan nga ko gisee?
Non, Ama dafa lekk avance. Dem Europe entraîné. Franc entraîné. Jamono bi ñu toll nii ku summeeku, ñu ne yow liggéeyoo. Ah, da ngay fontu, du waxi nit. Ama pare na.
Ama pare na.
Ama pare na. Te état bi ma gis nii moo gën contre Gris Bordeaux.
Waa camp be ñoo ngi artu naan bu médical dugg, dañoo gis ni xam naa ne Ama parewul.
Kan moo ko wax?
Ñee waa camp bële.
Non, xam nga borom gémmiñ guy metti du ree jàmm. Waaw, ku sa tuñ di metti moom doo wax jàmm.
Ok.
Tey waa Parcelles duñ mën a gis Ama lu baax. Waa Pikine duñ mën a gisal Franc lu baax. Parce que contre ennemi la, fekk combat bi jeexul. Làmb moom, bu mbëri lekkante avance rek, kenn du bëgg sa morom. Kenn du yéene sa morom jàmm fekk làmb ji jeexul.
Ok.
Làmb baaxoo loolu.
Ñoom ñaar seen dóorante barki démb, mooy si face to face bi, xeex bi.
Waaw.
Nan nga gisee loolu?
Loolu man Loolu man neexuma.
yooyu dóorante.
Déet, loolu neexuma.
Comme tey combat bi, bu fekkoon loolu dëgg la, nu muy demee noonu?
Non, bu fekkoon noonu lay demee sax. Ñaari fausse garde lañ.
Yaa ne Ama sànni na ko ay coup de.
Déggoo li ma la wax. Ama day xeex si. Ama pour mu daan Franc day xeex si. Ama pour mu daan Franc day xeex si. Il faut Ama ñëw dëggal boppam. Indil Franc bruit. Bañ ci mu dem ardo, Franc dem ardo, parce que Franc musa dem ardo. Te kenn musu ko dóor mu kaaw. Il faut Ama ñëw tenir Franc, indil ko bruit bu mat sëkk. Maliki yéemi din iyyaka na'budu. Barki Yàlla. Sinon Franc da koy fil sa fii, da koy fil jàll de.
Franc mën na ëpp doole Ama Baldé.
Franc mbër ëpp ko doole Dakar fi mu toll nii. Sénégal fii laa amul. Sénégal fii maa la ko mën Assane Ron. Sénégal fii mbër yi fi nekk fii. Commencé ci Balla Gaye ba ci suuf, ku ko fi ëpp doole amul. Ku ko fi ëpp xaalis nag am na. Wala ku ko fi dàq bëri xëy na am na. Waaye ku ko fi ëpp doole amul.
Franc daw takk Ama Baldé yooyu, est-ce que dina yomb?
Franc takk na Ama Baldé mooy lamb ji jeex na, loolu kay du question.
Nga ne?
Loolu du question. Franc takk na Ama Baldé mooy lamb ji jeex na.
Foofu da nga bëgg a wax Franc bu dawee takk Ama Baldé, lamb ji mën naa jeex.
Wallaay, Franc takk na Ama Baldé mooy lamb ji jeex na. Maa la wax lii.
Ama daw na plaqué.
Ñaari mbër yi ku takk sa morom da nga ko lamb ji jeex na. Boo amee xam-xam laa wax de. Boo amee doole ji dëgër. Ku ci sol sa morom naax takk ko mu dëgër, lamb ji jeex na.
Ama daw na plaqué, réaction Franc lan la war a nekk?
Xam nga placage daa am ñaari foor. Mbër mu mën a bëri kenn du ko plaqué mu daanu. Mbër mu mën a bëri kenn du ko dóor tànk mu daanu. Ba Lac de Guiers ñaata mètre la plaqué Modou Lo? Lac de Guiers 2 plaqué nag lu mat 4 mètres. Modou cëppeel ak benn tànk. Mbër mu mën a bëri plaqué daanu ko. Plaqué képp kuñ ko dóor mu daanu, da ngaa dóor coup perdu, waaj daw riñaan la plaqué la. Comprendre nga? Wala nga daw mamm waaj wàcc daw daw mapp la. Waaye mbër mu taxaw ak jonn am dooleem am bët neexul plaqué.
Su ma la déggee, faa nga am lecture.
Lamb jooju waaw, pour nga il faut nga am lecture. Lamb jooju pour plaqué am si. Il faut Ama dóor coup perdu, waajee riñaan. Wala kee dóor coup perdu, kee riñaan.